GS Production.
Dañoo reer, dañoo reer, ah, dañoo reer yaay, dañoo reer. Dañoo reer les trois F, ah, dañoo reer yaay, dañoo reer, dañoo reer. Dañoo reer les trois F, ah, dañoo reer waaw.
GS Production.
Double visage lañu yore les trois F. Soo leen seenee ñuy dem nga yaakaar ni ñu baax lañu les trois F. Fekk nuñ la naxee ba jàll la ñuy xool. Soo leen seenee ñuy dem ñu yiw nga leen di foog.
GS Production.
Fekk nuñ la naxee ba jaar sa kaw la ñuy xool les trois F.
Purchase your tracks today.
Kenn ki Fatou Diouf.
Di copier ay leçons lu nekk ma dugg ci machine beeg yooyu nga bëgg ma boole ak kenn ci biir néeg loolu mu nekk de.
Kii ci néeg bi lay fanaan.
Tanta jaru ko.
Dama bokk ak kenn.
Liggéey wàcce laay def ndax man fi ma dëkk soriwul, fii si koñ bi rek laa dëkk.
Ah.
Waaw.
Ah, alhamdulilah, kon baax na kon yaa. Waaw.
Waaw, incha allah.
Bu subaa daal na nga teel a xëy si. 8 heures na la fi fekk. Waaw, ndax ñun dañuy naajee yeewu.
Ok, jërëjëf. Maa ngi dem kon.
Doo toog.
Bàyyi ma dem rek.
Toogal.
Bàyyi ma dem.
Waaw koy nuyu ma waa kër Jërëjëf waay.
Ok, jërëjëf.
Bu toog de, génnal.
Defal nii rek yow bu ma ñëwee sonn.
Dimbali ma laa la wax.
Ay histoire, ay problème.
Waaw, génnal saal bi rek. Kii ñàkkee jom.
GS Production.
Dañoo reer, dañoo reer, ah, dañoo reer yaay, dañoo reer. Dañoo reer les trois F, ah, dañoo reer yaay, dañoo reer, dañoo reer. Dañoo reer les.
Der yàqu.
Sa dara ngi yàq si koñ bi kay.
Foo déggee loolu?
Foo déggee loolu nga may laaj? Yow yaa ngi toog fii si kër gi, sa dara ngi yàqu si koñ bi. Yow amoo lenn looy def lu dul jël ay jigéenu mbedd di ko dugal kër gi.
Matar Teeyal. Astafirlah.
Foo koy taf? Su ma fi ñëwee bëgg a dallu si néeg bi nga xañ ma ko, ndekete yaa ngi préparé ay jigéenu mbedd di leen jox néeg bi.
Ay Matar, wax day rafet.
Ba waa koñ bi di ko ŋawti ŋawtee.
Matar, baat bi nga wax rëy na de, nit ngay tee de.
Waaye Waaye dimbali ma nga may naan nit da ngay tee.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sama doom yi.
Tante.
Yéen a ngi si jàmm.
Jàmm.
Wàcc ngeen.
Ñu wàcc nañ.
Jàmm rek.
Jàmm rek kay.
Nuyu leen sama càmmiñ la. Baa yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Baa sonnoo leen ci yoon Liggéey bi baa mettiwul rek.
Déedéet, sonn ñu tey. Déedéet, mettiwul kay.
Waaw, alhamdulilah, góorgóorlu leen rek. Dina baax incha allah.
Ñooy egg si biir.
Waa kay, egg leen ci biir dallu.
Nekk leen si jàmm.
Boo leen paree ngeen ñëw, añ baa ngi fi teg.
Waaw.
Ok. Ku sonn Yàlla nga jëriñu. Jaboot daal.
Déggal ma lii. Fii laay ñëw bëgg a dallu si néeg bi nga may naan ay néegu gan, néegu gan, néegu gan. Ndekete yow yaa ngi préparé benn musiba naaru laay sa biir kër ba mbedd mi ak xaj yi di ko ŋawti ŋawtee.
Yow fii fan. Xam nga ne xale yiy génn boo leen xoolee xam ne duñu xale yuy caaxaan. Ñii dañ leen a yar. Duñu nit ñu bon.
Yan xale? Yan xale?
Fi jóge léegi daa jox néeg bi.
Ñi fi jóge léegi léegi nii?
Waaw.
Non, wax ma leen.
Xam nga ne ñii am nañ éducation te dañoo ñëw di daan si seen doole, kon dañ leen a war a jàppale. Nit liñ ko tanee ci nga mën a jaamoo suñu borom, jàppale leen te Yàlla rek tax.
Grande sœur, maa ngi jégalu.
Solo.
Gis nga mbedd mi, kuy déglu seen wax ci erreur rek ngay ne.
Dëgg la.
Waaye gis nga xale yi ma gis fii nii, ñii loo leen mën a jàppale, jàppale leen.
Incha allah dinaa.
Loo leen mën a jàppale rek, jàppale leen.
Billaay billaay.
Man tamit lu ma si mën a def, incha allah dinaa ko si def ngir ñu avancer.
Yow yaa ngi sama ginnaaw. Xam nga ne yow lu ma nekk danga ciy nekk, moo tax boo ñëwee nii man danga may jaaxal parce que man xamewuma la nii.
Dëgg la, dëgg.
Dañ ñoo yar ci ñuy jàppale nit ku ñu tane ñu dimbali ko te Yàlla rek tax.
Waaye yéen seetlu ngeen lu ma gis? Ah, rakku tata bi boona.
Ay, yaa am fit.
Ay, boona trop sax. Ay, boona trop sax.
Ay fa.
Yaa am fit.
Ay ef. Maa man waxuma loolu, balaa ñuy wax waxi boo waxi leen waxuma loolu. Comme que tey gannaaw xëy woon nañ, Yàlla def na tey mooy suñu premier jour ñu xëy. Man demoon naa jaay soow. Mais soow bi ma demoon jaay yëpp lépp jeex na, Yàlla dogal na loolu. Faa bi dem na jaayi tiir, moom tamit Yàlla dogal na tiiram bi yëpp jeex na. Donc comme que tata bi ñu ñëwee Ndakaaru moom moo ñu héberger ci këram.
Dalal ñu, ñëpp xam nañ ne réewu taax location fii dafa cher. Xam nga néeg bu day nii nga ñu joxe ñu ko 15 000. Xam nga daf ñoo may dimbali ñu te Yàlla tax. Man dama amoon benn xalaat. Mooy li nga xamante ne jot nañ ko liggéey tey. Maak femme yi 2000 la. Ñu jox ko ko mu dencal ñu. Moo gën di liggéey comme mbaam di yàqu comme golo, te buñ ko fi téyee mën nañ ko yàq. Kon nañ ko ko jox mu téyel ñu suñu xaalis bu ñu liggéey, ñu jox ko mu téyel ñu, buñ ci soxlaa pare ñu laaj ko jënd li ñuy jënd. Loolu daal moo nekkoon sama xalaat.
Ah, man de maa ngi rafetlu say kàddu, waaye duma si mën a bokk.
Lu tax?
Ndax xam nga nii man weer bu dee ba weer bu dee lay fayeeku.
Fii de yow miy liggéey weer ak ñun ñuy liggéey journée, ñun ñëpp benn lañ. Suñu liggéeyee journée dem yóbbul tata bi mu dencal ñu. Yow boo indee sa weer nga yóbbu tata bi tamit mu dencal ñu. Ñun ñëpp xaalis bi ñun ñëpp a ko bokk. Man maay yow, yow yaay fa F mi, man maay beneen F bi, ñun ñëpp benn lañ. Donc loolu moom danga ciy bokk, ñun ñëpp a ciy bokk.
Loolu daal la, comme que maak F Sané mii ñoo jotoon a xëy, suñu xëy ngi nii 2000 la, moom 1000, man 1000. Ñu jël ko dénk ko ko. Yow boo fayee ko ñu xaaj ko ci digg bi, jox ko moitié bi, moitié bi ci des ñu jël ko utiliser ko jënd ci suñuy soxla. Ndax ñëpp xam nañ ne jigéen dafay am ay soxla, mais dañuy jël moitié bi, dégg nga.
3F, ah, dañoo réer waaw.
GS Production.
Double visage la ñu yore les 3F.
Waaw, mère Yade, Matar daal la ñëw tey. Dégg ay waxam ca mbedd ma ñëw dal sama kaw. Matar de lu mu waxul amul. Ah, man de damaa jommi, man xam naa waxu mbedd yi ku ko moytu doy na waar.
Tata, yaa ngi toog.
Waa sama doom yi, maa ngi toog. Toog leen.
Merci.
Maa ngi dallu fii di.
Maa ngi noppal wéet nga de.
Wéetee rek ci WhatsApp bi laay nekk. Donc wéetali ko kaay. Ba ngeen ñëw rek, boo leen ñëwee moom xam naa wéetaay bi jeex.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw tata, ñun de wàcc nañ.
Ah, wàcc ngeen?
Wàcc nañu, waaw.
Man foogoon naa ne sax yéen a ngi ci biir, simeeku ngeen ak.
Sumeeku gu njoon di. Ñoo bëggoon ñoo wax ak yow ba pare rek doog a sumeeku.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Maa ngi leen di déglu.
Waaw, gannaaw bi ñu ñëwee Dakar nag, Yàlla yow la ñu booleel. Nga dalal ñu sa kër, jox ñu néeg. Yàlla dogal na tey man bi ma xëyee dem naa jaay soow, la ma yóbbu woon yépp jar na.
Ah, alhamdulilah.
Ki faat mi dem na moom jaayi diwtiir la demoon jaayi, mais Yàlla dogal na aussi lam yóbbu woon yépp jar na. Moo tax ma ne leen daa xaas bu ñu am nañ la ko jox nga dencal ñu ko, ndax ñun bu ñu ko téyee mën nañ koo yàq. Waaw, lii daal la, nga dencal ñu ko.
2000 ngeen ma dénk.
Waaw, 2000.
Incha Allah dinaa leen ko gàddeel kon ni ngeen ko bëggee. Di amaat kontaante ci yéen bu baax a baax. Ndax nag wane ngeen ne jàppee woo leen ma ku leen luye njaatige. Dangeen maa jàppee kon seen yaay. Te man tamit fas yéene naa ci kàttanu suñu borom téye leen kon doom yoo xam ne man maa leen sukk jur. Àdduna nii la, ndaw day am kilifa. Ndax soo amul kilifa kat jinne day doon sa kilifa. Yow lii xale yu bari war nañoo roy ci yéen. Nit foo nekk war nga faa am yaay, am fa papa boo baaxee. Kontaan naa ci yéen baax a baax. Waaye de amaat naa gàcce de. Xaw ma sax noo leen koy waxee. Ndax ba ngeen ñëwee dama leen a fàtte laaj démb seen tur. Maa ngi tëdd ci guddi sax ma naan ah man de sama doom yi laaju ma leen seen tur.
Daanaka ñun ñii de boo xamee kenn turam rek xam nga ñi ci des, ñun ñëpp ay turandoo lañ, Faatu lañu tudd.
Faatu ngeen tudd?
Waaw, Faatu lañu tudd tànn.
Ah, loolu de du hasard, Yàlla nag ay mbiram kenn mun koo xam. Ah, alhamdulilah.
Ñun ñëpp Faatu lañ tudd, man Farmata Sow, kii Faatu Diouf, kii nii Fat Sané.
Jufa ña fa bàyyi Samba. Am na solo Sané. Kon kii suma juumul Sané bi fan la jóge?
Joolaa.
Joolaa la yow.
Séeréer.
Diouf am na solo. Yow nag su ma la xoolee rek xam ne daal sama jaam nga.
su ma gisee war
Kontaan naa baax a baax. Noonu la yoonu ndaw du gaaw, góorgóorlu leen rek. Fi ngeen teg seen tànk daal bu leen ci dara dindi. Gën leen a yokk góorgóorlu. Te nag am na lu ma gis ngeen koy def lu am solo, muy jaamu sunu borom. Ndax Yàlla jaamu Yàlla, Yàlla soxlaa na ko ci ndaw. Ndaw buy jaamu Yàlla dama lay naw, Yàlla xam na ko. Kon nag fii ngeen nekk bu leen ci dara jëlee. Fu leen waxtu julli jot, àbb leen satala jàpp julli.
Incha Allah.
Góorgóorlu leen dina baax.
Soo leen seenee ñuy dem nga yaakaar ni ñu baax lañu, les 3F. Fekk nuñ la naxee ba jàll lañuy xool.
Mel na ni kuy STP Pape.
Soo leen seenee ñuy dem ñu yiw nga leen di foog.
GS Production.
Fekk nuñ la naxee ba jaar sa kaw lañuy xool, les 3F.
Purchase your tracks today.
Kenn ki Fatou Diouf,
Ñëwal ba sama wet quoi.
Fatou Sow, Fatou Sané, jéem leen a changé.
Ok, c'est bon, mi ngi ne stopal Gaaw.
Bàyyi leen seen xel mi ngeen di foowe.
Stopal ko Waaw, su kii rek.
Bëccëg lu mu leer leer, guddi lay mujjee. Guddi lu mu lëndëm lëndëm dina mësa leer yi. Bàyyi leen seen xel mi ngeen di foowe. Dañoo reer, dañoo reer, ah, dañoo reer, waaw, dañoo reer, dañoo reer, dañoo reer les trois F, ah, dañoo reer yaay.